Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na sa borom yokk aw fanam akuk wéram ba mu àggale ay mébétam. Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa Sërif Asan Fall ibnu Mam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di sant Yàlla boroomam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xadimu Rasul, di sant Mam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak way juram ba wasilam ba Sërif Asan Fall, di sant njabootu Sërif Asan Fall, rakk yi ak doom yi ak seex yi ak taalibe yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi, ngir pëstef bi ñu am saa yu ndigal ñëwee ci kër gi ñu ànd ko ak moom. Sëriñ baa ngi leen ciy ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Mam Cheikh Ibra, barke Sërif Asan. Gannaaw loolu, Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa Sërif Asan Fall, mi ngi leen di xamal ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadimu Rasuul, da koo sant ab liggéey muy kërug Alxuraanul Karim jum ko war a liggéeyal ca complexe Xaadimu Rasuul. Sëriñ Amdi Xadi nag di ko yëgal jullit yi ak taalibe yi, njabootug Cheikh Ibra, rawati njabootug Sërif Asan Fall, di leen xamal ne fas nañu yéene tàmbali liggéey ba bu ñu màggalee Kazu Rajab ba ca suba sa, tombeeg samedi 18 ci weeru février 2023. Sëriñ bi nag di soññi boppam, di soññi képp ko ko doxale sa diggante ak Sëriñ Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sërif Asan Fall, di soññi rakkam yi, doom yi ak sët yi, seex yi ak taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi, dayre Kawsara yi nekk ci réew mi ak bitim réew, te jëwriñ ju ci nekk ànd ak mbooloo ma, ànd ak mboom, ñu àndandoo tàmbali liggéey ba. Te dañoo fas yéene liggéey ko ca nam gën a gaawee te mucc ayib, jébbale caabi yi, te di leen wax ne kër gu ci nekk mbooleem way xarala ya fa nekk nañu leen soññ ñu ñëw ànd ca liggéey ba. Di soññi mbooleem maçon yi aju ci kër gi, ferrailleur ya, menuisier coffrage ya, menuisier ébéniste ya, soudeur ya, menuiserie métallique ak armignon, électricien ya, plombier ya ak carrelage, ba ci mooleur ya ak i meneebar. Bëgg na ñëpp àndandoo ñëw song liggéey bi, liggéey ko ca nam gën a gaawee ak na mu gën a mucc ayib, te defar kërug Alxuraan gu dëppook Alxuraanul Karim, ndax Alxuraan a gën a tedd ci mboolem téere yi. Kon kërug Alxuraanul Karim moo war a gën a tedd ci mboolem kër yi. Mi ngi soññi waa Bawal, Siin ak Saalum, Kajoor ak Njàmbur, waa réew mi ak waa bitim réew, ak bépp dayre bu aju ci Kawsara Fall, Afrique, Europe, Australie ak Amérique. Sëñ Amdi Fall Xadi, xalifa Seex Asan, gaynde ñaloor ga, jëf ndigal moo ko soxal. Seex Amdi Fall Xadi murit la, dafa xër ci joxe addiya te fonk jëf ndigal. Sëñ Amdi Fall Xadi ci jëf la ñu ko naw, te néewi wax Baay Fall bu jub la te dëggal. Sëñ Amdi Fall pasté fa gëm yitte ju ñaw, te yoonu maam Seex Ibra Fall wala jubal. Ay ca murit, gaalug ndigal dafa taxaw, gaarug ngërëm lay teeri sadix bi dugal, xeer ak feer, karo, ciment wala njëgam, ku mën na jaayante si kon duñ ko mbugal. Sëñ Amdi Fall Xadi na wér te gudd fan, te rakk yeeg taalibe yi am jàppandal. Këru Qur'aan nag ku ca feeñ laq ngërëm, te xeeta yëg ëllëg sa xéewal dëkkewal. La qualité fait la différence.